Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko amee chaque jour rek. Ndogu mbër tey nag ñoo ngi fii Tubaab Jalaaw, ñëw fekk fi seen champion Bébé Birahim, mu bëre yàggul dara digganteem ak Boy Ñàgg, Yàlla may ko ci ndam. Tey nag mu ngi ci koor gi, ñu ñëw fekk fi ak ay mbokkam, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Bi mu jógee ci ndam loolu, fan la xelam nekk? Promoteur yi ñoo ngi koy démarché ba xam saison balaa tëj dina bëre war wala du bëre. Loolu yëpp fas nañ ci yéene waxtaan ak moom ak yan mbër la bëgg a bëreel. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Bébé Birahim, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum àddina, asalaamaaleykum waa Lutte TV. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli sama ñaari waajur, sant ñëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di baalu àq ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di sant sama gaay yi, ñoom Baba Ndiaye, ñoom Issa, ñoom sama gaay yi, ñoom Baye Moudou, ñoom Caatu Ngéwél, ñoom Zak Mafia bi, ñoom Boy Papa. Waaw, gaay yëpp ak ñoom Dia ak sama gaay yëpp. Waaw, ñoom mac mafia bi yëpp.
Ñi fi teew ñëpp yaa ngi leen di nuyu daal.
Waaw, ñi fi teew ñëpp maa leen di nuyu. Boo limee da ngay juum. Maa ngi nuyu Marcel, waaw, borom Jilaas Marcel à part foofu. Waaw.
Borom Mermoz.
Borom Mermoz. Man maa ngi woor.
Ñaata fan nga amagum tey?
Ah.
Ñaata fan nga amagum?
Tey ñu ngi am.
Yow laa wax, yow.
Man.
Waaw.
Ñu ngi am 22.
Waxuma.
Man maa ngi am 22. 23. 23, waaw, 23.
Nit ñi nag ñoo ngi ci 25.
Eh.
Nit ñi ñoo ngi ci 25, yow nga am 23.
25 fan, ñu ngi am 23, am nañu am 24 nag, ñi or lundi ñoo am 24.
Waaw.
Waaw.
Mais entraînement ak koor gi nu muy demee?
Waaw, buñ dogoo la ñuy entraînement, buñ dogoo pare la ñuy entraînement, waaye dafa metti. Waaw, trop.
Yaa ngi fàttaliku bi nga amee ñaata at nga commencé woor?
Man bi ma amee, bi ma nekkee booy di dem géej Mbuur, ma sama gaay yi ñoom Njaa ñi ak maj daa buñ daaw dem géej moom mooy loolu de, buñ daaw dem géej moom, buñ daajoo du ñu woor, bu gaay yi ñëwee ñoo dañ woor moom. Waaw.
Loolu wooru gaal la ngeen doon.
Waaw, wooru gaale la njaa moom man nag.
Jàng nga?
Ah, man jàng naa tuuti rek.
Loo jàng, français wala arabe?
Ah.
Français wala alxuraan?
Jàng naa alxuraan de.
Français.
Ah.
Français.
Français. Français c'est la.
C'est
Français ah.
Alxuraan sori nga ci.
Ah, alxuraan nag jàng naa ko de.
Ban saar nga ma mën a tari?
Kan?
Ma jox la benn rek nga tari.
Non, non, maay tànn.
Waaw, ma tànn la rek.
Non, non, bàyyi ma, bàyyi man na ma laa tànn saa yu bari kay.
Non, baal ma tànn benn kon nga de.
Non, non, bàyyi ma tànn rek.
Waaw, tànn demal.
Ah, boo bëgg. Xulaa axadu.
Xul yaa ayyuhal kaafiruun.
Maa abudu. Non, non.
Waaw, weeru mu.
Daw ma fii.
Weeru Ayyuhal kaafiruun.
Daw ma fii. Non, bàyyi ma taari la bii. Ayatu kursi.
Waaw, demal.
Ayatu kursi laa lay taari. Allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samawati maa fi ardi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa laa yuhiiduuna bi shay'in min ilmihi illaa maa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samawati maa fi ardi wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim.
Tool ma xul yaa ayyuhal kaafiruun.
Non, non, man yaakaar non, bu yooyu mënoon naa ko, dama ko fàtte billaahi. Oui ma man ma sama zaatu buruj laa yem, xam nga ne sori na.
Waaw.
Ah.
Léegi nañ dugg ci Aywa, waaw, Bébé Birahim, kañ nga commencé bëre?
Oui ma. Man 2011.
Nga dugg ci lutte avec frappe?
2011.
Fan nga doon mbapate?
Man mbapat naa fii Mbuur nag laa jàngee bëre, parce que dama doon dem géej quoi. Waaw, dama doon dem géej, sama lépp Mbuur la. Waaw, Mbuur am naa fa ay 15 ans, bi ma nekk xale bu ndaw, lamb bi meew laa daan bëre. Waaw, fa laa doon jàngee bëre ba ñëw di ñëw Tubaab Jalaaw, ba après si laa dem Dakar. Waaw. Mbuur sax.
Dakar fan nga fa mas a nekk, fan ak fan nga mas a jaar?
Dakar Yoff, écurie Yoff jaar naa, Yoff laa newoon, après ma nekk écurie Birahim Ndiaye. Waaw, maa ngi koy nuyu à passe Birahim Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Waaw.
Yoff ñan nga fa nekkaloon écurie Yoff, yow ak ñan yéen a fa nekkoon?
Écurie Yoff, waa Yoff, parce que di ñaanal Mojok vi combat am bi, Yàlla may ko si ndam bu sedd guy.
Combat boobu ñu ngi koy waajal bu baax, ñun lébu yëpp, lébu yëpp nag maa leen ñaan, surtout nag waa Yoof. Waa Yoof maa ngi leen di ñaan combat bi ñoom ñëpp ñu jàppale si. Ak caatu Yoof tamit am na combat, moom tamit ñu ngi koy ñaanal ndam.
Boobaak léegi yaa ngi Yoff.
Maa ngi écurie Yoff, waaw.
Lan moo tax say combat du bëri?
Man gars yi may ragal rek, parce que combat bi ma dóoree Moussa Balla Gaye mu daanu yëpp, gars yi kuñ ma jox dañ ma ragal. Instant yi sax ñu ngi ma wax ay adversaire, waaye adversaire yooyu Soxlawu ma leen, waaw.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw après. Bëri nga ak Moussa Balla Gaye, nga ne nga dóor ko mu daan. Ñaata combat nga bëri ko?
Man 10 combats.
Ñaata victoire?
Man 10 combats la am, 3 défaites sans verdict, waaw.
Trois défaites?
Sans verdict.
Benn sans verdict.
Waaw.
Ak six victoire kon.
Sama combat Arena Tour bi daanu ma.
Yow ak kan la woon?
Ma jigaan.
Kan lañ jox victoire?
Daanu ma, nga ne man kenn lañ jox victoire, daanu ma ba fi ma aw nii, lii laa teg.
Ñu jox ko victoire bi.
Waaw, daanu ma.
Kon baax na, loolu yomb naa lijjanti.
Waaw.
Loolu Alioune Sarr léegi doo koy bañ.
Ah, man daanu ma de.
Daanu woo.
Waaw.
Nga bëre yàggul dara sa diggante ak Boy Niang.
Waaw.
Nga daan ko.
Waaw.
Boobaak léegi promoteur yi ñoo ngi lay démarché wala démarché?
Ñu ngi may démarché moom, ñu ngi may démarché si combat Boy Niang Lac de Guiers bi. Waaw.
Kan lañ lay wax?
Ah, bu taxawee rek ñu ngi may wax daal, waaye lekkaguma avance. Xam nga rek gars yi moom boo leen di wax dañ mooy loolu.
Dégg naa la sànq nga ne mbër yi lay proposé nekkuñu say adversaire.
Waaw, parce que mbër yi moom, gars yi fi nekk yëpp amuñu combat, ñëpp ay Siteu yi, ay Siteu yëpp ay comédien lañ, dañuy nekk fii di fecce rek. Waaw, ay Balla Gaye amuñu combat. Ñoom Boy Niang, Boy Niang sax am na combat. Siteu daal na ñëw ñu bëre. Gars yëpp duñ dara. Ak ñoom Balla Gaye, ay Sa Thiès, gars yëpp duñ dara, na ñëw ñu bëre, amuñu combat.
Balaa nga wax Siteu ak Balla Gaye, dama lay dugal écurie par écurie.
Ñoom ñëpp.
Lansar da nga bëgg nga faa du bëre?
Siteu.
Lansar.
Waaw.
Amoo fa yeneen morom yu dul Siteu?
Siteu mooy sama morom.
Siteu day sa morom.
Mo Siteu day dara. Siteu bu waajee samay mbokk, ma waaj samay mbokk, ma dem tukki ñëw, du ma ëppal dara.
Non, Siteu du sa adversaire.
Ah, day waaj rek ma waaj, mu dem tukki ji, ma dem tukki ji, ma waajal samay lébu yi. Buñ toogee caaxaan ñu jog jog jàppale la, doo taxaw mbër.
Mais Lansar ma su ma la fa doon jox Tigre laa lay jox, Tigre. Tigre.
Non, Tigre bàyyi na bëre.
Kañ la ko bàyyi? Bàyyi Daa amul adversaire.
Tigre. Non, la Tigre nekkatu fi. Tigre si wëral lool, Tigre nekkatu fi. Waaw.
Mais Lansar war nga fa mën a am yeneen adversaire bu dul Siteu.
Ah, comme man Siteu daal laa fa bëgg a bëre.
Pikine.
Pikine, ay Ama Baldé nga fa, amuñu combat, nañ ñëw ñu bëre. Waaw, ñun ñëpp ay morom lañ, nañ ñëw ñu bëre, waaw.
Léegi yow da ngaa bëgg a jàppee sa bopp mbër wala da ngaa bëgg a jàppee sa mbër bopp comédien wala da ngaa yeb Ama Baldé ak Siteu ba
Non, ban Ama Baldé, Siteu? Ah, nañ ñëw ñu bëre.
Mais Ama Baldé yow tamit, Ama Baldé kañ la gëj a daan? 2012.
Waaye fii amul, man gëj, man kañ laa gëj a daanu? Ramdaan rek moom fi daan. Kañ laa gëj a daanu? Ramdaan yàgg na.
Mais Ama du sa morom. Li muy fayeeku doo ko fayeeku. Doole yi Yamul.
Déggoo li ma wax de. Ama mu ngi laaj ñu leen di raw, noonu la làmb, noonu la rek. Ka nekk da ngay laaj ku la raw. Bu da ñun ñëpp si kaw lañ bëgg a dem. Koo gis muy bëre si kaw la bëgg a dem.
Kon yow daal gox bu nekk ak ka nga fa bëgg a
Waaw, ku ne si kaw nga bëgg a dem.
Gox bu nekk ka nga fa bëgg a bëreel.
Ñëpp ñëpp laa bëgg a bëre, ma gis ko yëpp.
Jàmm nga ne Siteu.
Waaw.
Pikine.
Pikine, Ama Baldé amul combat, moo fa nekk, amul combat, na ñëw ñu bëre.
Parcelle.
Parcelle, kooku am na combat, ki mu kooku rek laa bëgg a bëre te am na combat. Waaw, ku ginnaaw kooku Modou Lo, waaw.
Nee nag yaa ngi andi sa bopp
Non, ban problème? Gars yëpp ay mbër lañ.
Yoff de wàccee la.
Kan?
Gars yi danañ la fekk.
Ñun ñoo moom, ñun lébu yi ñoo moom Yoof. Amul kenn ku fay ñëw naan nii ñun ñoo fa moom. Ba boo fa dëkkee di sax da nga fa dëkk nii, ñun ñoo moom Yoof, ñun ay lébu lañu.
Foo teg nga ne Modou Lo ginaar kooku?
Ah non, dañ bàyyi foofu. Modou Lo daal la ñëw ñu bëre, am na combat sax, man amaluma koy wax. Parcelle daal moom laa fa bëgg a bëre. Maa ngi ñaanal Gora Sock mu daan kii nan tuddati sax, Tyson 2. Gora Sock, Tyson 2 daan ko jël bu rëy. Maa ngi koy ñaan Yàlla may ka ndam Tyson 2.
Parcelle, Dame Sène moo fa.
Ah, Dame Sène, Dame Sène dafa daanu. Dame Sène max moom bëgg.
Daanoo nag, ku daan duñ bëri.
Dame Sène.
Morom la.
Dame Sène am na ñeneen ñu fa nekk ñu raw Dame Sène. Waaw, dañ ma jox kii ka daan ba julle.
Kay Nag yaa ngi soog a wax say adversaire.
Ah.
Bébé Diouldé sax xam naa ne day xaw a diis tuuti.
Bébé Diouldé, Bébé Diouldé de, bu ma ko mënul daal, ma xam ne mën naa tekki sama làmb, bàyyi làmb.
Sa combat ak Mobile, lan moo ko yàq? Sa combat ak Mobile.
Sama combat Mobile, kooku moom maa ngi ko dégg muy wax si net bi naan kooku dafa bëgg a boos. Mobile du mbër.
Ah.
Maa ko wax, Mobile du dara, du mbër.
Lépp Mbër ngi ci moom.
Mobile du dara, fecckat la, comédien la. Mobile du tus. Mu ngoog dew États-Unis, ñëw na ñëw bërese nga ndaayam boobu na ñëw bëri, amul benn njariñ. Maa ko gis muy wax si net bi.
Waaw, dafa entraîné.
Waaw. Di ma Karo lu na yaakaar ma ko nag.
Dafa entraîné ji de.
Mobile entraîné wu, dafa uti ji xaalis.
Babacar Diop a koy jàppale, président mouvement. Jàpp Ma jàpp.
Kan? Man Marcel moo ma yor, Marcel Diagne, borom Gilaas, borom Mermoz. Kooku namul dara, jeune milliardaire. Déggoo ma de.
Kon de yaag Mobile ngemb xaalis dëgg mooy feeñ foofu.
Waaw, man Marcel moo ma yor, man namu ma dara.
Mais combat bi dafa taxawoon daaw, ngeen war ko bëri.
Taxaw na bañ jox ma avance.
Parce que ñëw jël, ñëw nañ jël.
Moom mu lekk avance Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye rek mujjee may avance bi. Mobile du dara, du dara, Mobile du dara, du tus.
Yaa ngi gën a métti, du may nar du
Kan moom?
Mobile.
Bu bëggee léegi Mobile, fu mu bëgg mu ñëw ñu bëri, du dara.
Moo loo koy Mobile ko instant mi ngi États-Unis moom.
Ah, dina ñëw bu bëggee xaalis kay dina ñëw. États-Unis amul xaalis. Dina ñëw fii ñu bëri.
Doole la uti ji.
Ah nag bu maa ngi koy xaar, man maa ngi ut fii doole. Nganda du bëre. Mobile bu doon nganda mooy bëre, Mobile moo ëpp sa Tapha Tine. Nganda du bëre de.
Ko ëpp Tapha Tine Bébé Ibrahima.
Tapha, waaw, non du gis nga ñun ay lébu la, ñun ragaluñu dara. Ragaluñu dara.
Ku nekkul lébu daa ragal.
Kan?
Ku nekkul
Non non. Lébu ñun daal ñu ngi ñaan noonu, man daal instant yi gars yi ñëpp, man gars yi ñuy may loxo ñu bëre. Parce que làmba ji ñun ñoo ko bëgg a yàq, ñun bëri suñu biir. Mbër moo fi laaj mun a ah diw de daf may laaj maa ko raw. Làmba ji ñun ñoo ko yàq suñu biir quoi, nañ bàyyi loolu.
Géejawaay tuddoo leen da waa Géejawaay.
Ah.
Géejawaay.
Waa Géejawaay, man seen champion bi moom laa bëgg a bëre, mooy sama idole, waaye moom laa bëgg a bëre, Balla Gaye 2.
Waaw, am sañ nga sax, sañ nga ni moom laa bëgg a bëreel.
Mooy sama idole, saa buy bëre damay dem stade, dagg sama billet, toog di nga seetaan, di nga suivre. Mooy sama idole, waaye day nappa gaay rek, du dara, na ñëw ñu bëre.
Man nag mel ne yow mosuma koo gis. Day nappaate ba pare nga jël ko def ko.
Waaye day nappa gaay rek.
Fils de Balla, yéen ñaar loolu.
Ah?
Fils de Balla.
Fils de Balla sama morom la, déggoo koo si wax nii danaan kooku maa ko raw, ñu ñëpp ay morom lañ.
Kii nag ndaamale nekk école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Gàkku de.
Ñoo ñëpp ay morom lañ.
Gàkku de dafa bari affaire de.
Ah, ñun déggoo, ñun ñëpp ay morom lañ. Koo si wax day yaakaar ne moo la raw, loolu rek la quoi. Moo tax ñun ñëpp ay adversaire lañ.
Looy tàggatoo ak lan ngay wax?
Man Non, man moom bu ma la wax de damay sa, parce que combat bi ñëpp a si sonn.
Adversaire yi nga jàkkaarloo ñoom, wax leen lu ngeen.
Maa ngi gërëm sama jabar, dafa sonn si combat bi ak ñi muy àndal, jigéen ñi ay moromam ñoo ket combat bi, añ yëpp ñoo ko togg. Ñoom la ñuy wax dimbali dimbali jëkkër, dimbali nan lañ koy waxee sax, ah waaw, dimbali jëkkër daal. Waaye ñoom daal dañoo ragal ay ñaareel daal.
Waaw, ñaareel nga koy takk.
Ñoom Man est-ce que dinaa am ñaareel? Man du ma am ñaareel.
Ñaareel.
Non, du ma am ñaareel.
Doo am ñaareel?
Dara aw ma si droit.
Am nga si droit, mais da ngaa war a takk ñaareel.
Ah waaw, baax na, yàlla baax na. Bu ma ko jët seetalee kër oto lépp, man naa takk ñaareel. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Tubaab Jalaaw, Yoof, Ñangal, Kel, Yeen, Todda, Tëngéej, Barñi. Maa ngi gërëm lébu yëpp. Ta sama waa Lutte TV, gis nga suñu géej gi mu ngay raw de. Waa Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga waxal ñu suñu géej gi, suñu tund yëpp ñu ngi raw, ñu ngi bëgg nga miiral ñu. Te lébu yi mënoo tudda Tubaab Jalaaw, Tubaab Jalaaw te doo wax lébu yi. Gis nga Kaver, réunion Kaver, lébu yi njonga fii lañ ko doon defee. Loolu yàgg na, boobu judduñu Kaver. Waaw, Ablaye Matar Diop nag waxoon na dinañu miiral suñuy terrain bii, parce que ñu tamit ñu ne dañ jël suñu suuf fii. Suñu suuf buñ ko jëree, suñu bégal lañu jël. Ñun ay lébu tefes lan. Waaw, nañu bàyyi suñuy suuf yi, moom lañ yaakaar. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga miiral suñu géej gi. Tubaab Jalaaw mu ngi raw, nga dimbali ñu.
Raw mooy la.
Waaw, mu ngi raw, géej gi mu ngi ci mu géej gi mu ngi ñëw suñu kër yi. Waaw, billaahi. Te nag maa ngi sant ñuy jàpp si combat bi. Gën Marcel Diagne, borom Jilaas, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ak Mermoz.
Borom Mermoz, waa Mermoz, Waaw, maa ngi bëgg ngeen jàppale Diène Marcel.
Mu gagné ko.
Waaw, mu gagné commune bi, commune de Mermoz. Ngeen jàppale ka parce que dafa jàppale social, moo ngi dimbali ñëpp. Waaw, bàyyil kenn. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm sama gaay, sama staff bi. Waaw, ñoom Baba, ñoom Baye Mudu, ñoom Caatu Ngewel. Caatu Ngewel moom maa ngi koy ñaanal combat, gars yi moom dañ koy daw. Waaw, après moom Caatu Ngewel gars yi nañ ko jël. Waaw, ñoom kii Mbay Guy gi na jël Caatu Ngewel.
Mbay Guy gi de boo koy lebal.
Mbay Guy gi du dara, du tus, ay wax rek la man, déggul sax olof normal, du dara, na jël Caatu Ngewel. Gis nga bool bool yi ñu bool bool yi duñ dara, buñ leen jàppee le neuf ndax ñoom la. Bool bool lébu yi nag maa leen di ñaan yéen ñëpp ngeen pare 2 heures balaa wala midi ñu feese stade bi le neuf.
Su ma ko laajee, est-ce que du wax sax yow bëgg la?
Kan?
Mooy wala boo waxee loolu nga
Mbay Guy gi man maa ko du sax laaj. Mbay Guy gi daa xam dara. Mbay Guy na jël Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél def ko lu mel ni bëccëg.
Non, Mbay Guy gi moom baax nee na baaxul ci mbër bu sew moom.
Mbër mu sew, Mbay Guy gi kuus la, xam nga kuus.
Déedéet.
Bu jëlee Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél da kay koŋ.
Jàmm xewal.
Ah.
Déedéet, jërëjëf.